صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Rabaxiya fi ixdaami xayril wara bada wa fi kulli shahrin zaydu ribxi wa fi safar. Mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel seen télévision Mafatihul Bichri TV, ñoo ngi fii ci Touba Mosquée ci bis bi nga xam ne mooy bisub 18 fan ci weeru safar. Toog ak mbokk moo xam ne Sëriñ Ablaye Seck, mi ngi bàyyi ko ba Gàmbi, ñëw tey nag ci màggaluk Touba gi. Kon ñu bëggoon ko laaj rek, sëñ Ablaye Seck, yaakaar naa bi mooy sa yoon wu jëkk ci nga ñëwee Touba. Tey sëñ Ablaye, ana naka nga gisee màggalu Touba?
Alhamdulilahi rabil alamina, ñu ngi sant sëñ Touba bu wér. Comme ni nga ko waxee, bii mooy suma première fois, maanaam suma first time pour ma ñëw màggal biir Touba. Yàggoon naa koo waaj, waaye ren mun naa wax ne daal gëm naa ne li ma indi sax man xaw ma ko, parce que chaque jour ma ne damay, chaque jour daal dama ko toppati ba wax rek, man damay dem Touba, damay dem Touba. Waaye bu ma fi ñëwee tey, li ma fi gis ak li ma foogoon ci Touba mel na ni guddee bëccëg si man, parce que dama doon toog di tolaare Touba ak yenn dëkk biir Gambie, foog ne noonu la mel. Waaye bi ma ñëwee xool Touba, yéem na ma, mënuma ko emale fen ba pare. I'm surprised, you know, dama kontaan torop sax, kontaan naa torop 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 torop, sëñ bi, waaw.
Jërëjëf sëñ Ablaye, comme ni nga ko waxee rek. Kon tey màggal gi tey, buñ la doon laaj lu la gën a impressionné ci màggal gi, lan moo la ci gën a yéem?
Li ma gën a yéem man, bi ma ñëwee jumaa ji, bi ma ñëwee xool jumaa ji, dama taxaw laajte waaw, ban mooy soorool yi Lamp Fall? Parce que benn sooroor laa xamoon. Ma ñëw gis yeneen soorool, mu dem si seven soorool, juróom-ñaari soorool, mu yéem ma torop.
Le Grand Magal de Touba célèbre le départ en exil.
Taxaw xool Marble, carreau marble yiñ def si suuf.
Un jour De réjouissance.
Xool bâtiment bi, xool nit ñi, maanaam dama yéemu daal. Lii man mosuma koo teg bët fenn si àdduna. So I am very very happy, yeah. Kontaan naa torop te suma ngom si sëñ bi gën naa yokku daal.
Sëñ Ablaye, kon ñu bëggoon rek nga sànni ay quelques kàddu ci English, wax ak sa mbokk Gambien yi.
Waaw, yeah, my Gambian people, Gambia, Sénégal, we are all the same. Ñu ñëpp benn lañ. Man suma waali baay maamaam sénégalais la, suma waali yaay papaam sénégalais la. Gambia ak Sénégal, képp kuy làkk olof wala képp kuy Gambien rek, yow am nga mbokk Sénégal. So li may ñaan mooy Gambia ak Sénégal. Yeah, what I'm saying is Gambia and Senegal, they are all the same. Every Gambian that you see has a relative in Senegal. So what I'm praying for is these two countries, I want them to be the same, the people to be the same, what we do to be the same, because we share the same religion, we share the same culture, we share the same tradition, and we share the same good people that we have. Somebody like Sheikh Ahmadou Bamba and all other houses in Senegal. So I can say like there are majority of Gambians who are Murids, and they believe too much in Sheikh Ahmadou Bamba. So I'm urging all Gambians to always believe that we and the Senegalese people, we are the same. Gambia, Senegal, we are the same. As Musa Ngom used to say, Senegambia. Because most Senegalese, I know they love Gambians. Gambians as well, they love Senegalese. So what I am urging my Gambian people, let us just maintain the peace, the respect, the tranquility between Gambia and Senegal, and then we all pray for the best for the two countries, because we are always the same. As I say, Gambia, Senegal, no difference. Gambia, Senegal, one people. Gambia, Senegal, one religion. Gambia, Senegal, one Sheikh Ahmadou Bamba.
Thank you very much, Sëriñ Ablaye Seck.
Yeah, you're welcome, my brother.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.